Ci convocation président Ousmane Sonko bu ñu naan le 3 la war a dem wuyu ji, xaw ma le 2. Sénégalais yëpp nekk ci, activistes yi nekk ci, lifeurs yi nekk ci, kenn ku ne di wax, di génnee ca ama, di wax sa xalaat. Man dama jàpp ne man daal sénégalais yi ñun ci boppam ñun dañoo bëgg coow. Ñun ci boppam yenn wax yi ci boppam ñun dafa mel ni ñun dañ koo bëgg. Man je pense que jamono jii ñu toll nii, lépp président Ousmane Sonko la ñu war a déglu, parce que Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko moom ci boppam xam na ni ñun askan bi mooy ay garde corps am, askanu Sénégal mooy ay militaire am, askanu Sénégal mooy ay policiers yi, askanu Sénégal mooy ay gendarme yi. Kon président Ousmane Sonko, man gëw ma ni dinañ ko jox convocation ñu ne ko le 3 nga war a wuyu ji, mu toog ba le 3 jot mu dem dugg ci oto dem wuy ji gaa yi nga xamante ne moom xam na ni gaa yi duñ ko may dara. Yaa ngi dégg? Kon ñun dafa mel ni ñun daal dafa mel ni lii Ousmane Sonko wax ba léegi nit ñi dégguñu ko. Yenn ci Sénégalais yi wala bokk yenn ci activistes yi, yenn ci liveurs yi, dafa mel ni yéen ñu lu wax boobu déggugul, duggagul seen nopp yi ba tey. Focus 2024, nañu focus. Ba léegi ñi ci bëri focus tuñu. Lu ñëw rek ñu bugg cee wax, lu ñu dégg rek ñu bugg cee wax. Sa waay ba kañ? Ousmane Sonko le 3 dañ ko, Ousmane Sonko buñ koy convoqué moom mooy génn wax ak askan bi jour nangam dañ maa woo, damaa war a dem wuy ji. Ñun fii nii lépp luy kii président Ousmane Sonko la ñu war a déglu. Xanaa Ousmane kay yabul Sénégalais yi wala respecté wul, bañ a respecté Sénégalais yi ba ñu koy convoqué le 3, mu toog ba le 3 mu dugg ci oto dem wuy ji gaa yi te waxu ko askan bi, askan bi koy protéger. Man gëw ma loolu. Ñëpp a ngi ciy wax, ñii naan ñoo ngi woote fii kërëb kërëb fii di laajte ndax dëgg la. Ma ne loolu lu amul la. Yenn yi jarul sa woote, yenn yi boo ko déggee jarul woote pour jéem a xam ndax lu ñuy wax dëgg la am du dëgg. Ñun nañu déglu Ousmane Sonko, nañu déglu Ousmane Sonko. May wax ñu bëri naan waa bu dee dañ ko woo na dagg xaw ma nemmeeku tuuram mu dem wuy ji. Ma ne du dagg nemmeeku tuuram bii, du ko dagg de, tan ko jeexut du ko dagg fenn, da koy jekkali ba mu jeex takk. Ku koy woo nag mu dem wuy ji. Xam nga ñoom dañuy indi débat, ni ñuy nekk ci boobu débat. Léegi ñoom bu ñu bëggee yéen ngeen génn ci débat boobu pour ngeen bañ a wax ci débat boobu, ñu indi affaire Ousmane Sonko rek ne ko ci cabax. Bu ko defee ñëpp génn, liveurs yi yëpp génn, activistes yëpp génn, nekk ci beneen problème encore, nekk ci ay waxu Ousmane Sonko. Ñoom dañ leen xam. Gis ngeen ñoom nguuru Macky Sall bi dafa xam yenn ci Sénégalais, daf ñoo xam bu baax. Divertir ñu dafa yomb, lu ñuy divertir moo yomb ci boppam. Waaye nekk fii wax fii gërëm kërëb fii nangam nangam, maa Ousmane Sonko daa war a wuy ji. Ma ne Ousmane Sonko buy wuy ji moom mooy wax ak askan bi. Ousmane Sonko buy wuy ji moom mooy wax ak askan bi, kenn ku ne mu dégg ni Ousmane Sonko jour nangam woo nañ ko. Sa waay buñ koy woo bële paase, Ousmane Sonko moo génn wax ak askan bi ne damaa war a dem wuy ji bis nangam, waaye su may dem bugguma kenn topp ma. Loolu Ousmane Sonko moo ko def. Kon buñ ko joxaatee beneen convocation, man gaw ma ni Ousmane Sonko duna toog ne cel, dana toog ne cel bañ a wax ak askan bi koy protéger. Waaye léegi ñun lu tax lu ñëw rek ñu bugg cee wax? Ñoom dañuy divertir, ñu bugg a dugg ci seen yi sujet. Ñoom dañuy yóbbu ci benn stratégie de communication, ñun ñu dugg ci. Sa waay nañu focus 2024. Président Ousmane Sonko nee na nañu focus 2024. Lépp luy xew, convocation jox nañ ko président Ousmane Sonko, moom mooy génn wax ak askan bi, kon askan bi nga xamante ne moom moo koy protéger. Ousmane Sonko duñ ko jox convocation, yaa ngi dégg, mu toog ba le 3 Mu dugg ci oto dem wuy ji, xam ni waaye yii ñii nga xamante ne ñoo ko sekkal ay woyu lañu, ay woyu lañu, capable nañu lu ne. Ousmane buñ ko joxee convocation, moom mooy génn wax ak ñun, ne leen: "Ah, sénégalais yi jox nañ ma convocation jour nangam, dinaa leen wuy ji, dinaa dem wuy ji." Léegi beneen bi mooy ñu ci bëri maa ngi dégg ñu ne buy wuy ji, ñenn ñi nee nañu buñ ko topp, buñ ko topp. Xam nga man Sénégal daal, Sénégal ñoo mun a sacrifier nit, sacrifier nit da ngeen ko mën. Gis ngeen communication bu Ousmane defoon bële passé, bi nga xamante ne dañ koo woowoon, mu génn communication, mu génn moom ci boppam moo génn communiqué wu ne damaa war a wuy ji bis nangam, waaye ñaan naa leen su may dem bu ma kenn topp. Li taxoon Ousmane Sonko génn communication boobu no waxee communication boobu no, ñun ñëpp xam nañ ko, parce que nee na ay sëriñ ñoo ko ñaan, ay sëriñ ñoo ko ne génnal wax askan bi booy dem wuyu ji, bul dem askan bi ba mu la topp, parce que sëriñ si ñoom ñuy sacrifier doomu aadama yi, ñoom ci lañ bokk. Léegi ñun sa waay yàpp doo gis nuñ koy waxatee sax, xaj bu xiif, xaj bu xiif nga jënd sa yàpp ci bitig bi, nga ñëw teg sa yàpp ci kanam xaj bi, nga ne xaj bi na la ko gardeel, na la xaj bi gardeel xaj bi, kii bi nuñ koy wax, na la xaj bi gardeel yàpp bi, na la leer ne bi gis nga boo duggee ci néeg bi balaa ngay génn fekk xaj bi wonnu lépp. Ousmane bu génnee dina wax, moom lu muy wax mooy askan bi su may dem bu leen ma topp. Loolu wax Ousmane la. Ñun il faut que aussi yooyu ñuy ñu koy dugal suñuy bopp. Loolu Ousmane moo koy wax, waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo gëm projet bi, ñun ñu nga xamante ne ñoo bugguta projet bi nag saay, te moom président Ousmane Sonko moom ci boppam moo ko wax. Bu dee bu ngeen génn ci buumu jaamu ji, bu leen bàyyi kenn yàqal leen lii nga xamante ne projet bii nga xamante ne moom la ñu fas yéenee def 2024. Kon buy dem wuyu ji sa waay, bul kenn toog sa kër de, bul kenn toog sa kër yaakaar ne dina dem wuyu ji ñibbisi. Gis ngeen Ousmane Sonko, gis ngeen Ousmane Sonko, ñun bis bu ñu juumee ñu ne Ousmane Sonko woo nañ ko mu wuyu ji, kenn topp ko, bu yeboo moom ne nañu xam ne saye bu demee dootul ñibbisi.
Bëggoon wax ma di leen wax ni nañu focus 2024 comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, bu ñu nekk ci ay sujets yu amul yu ñu amalul njëriñ. Ousmane Sonko bu ñu ko convoqué, moom mooy génn leeral nit ñi, moom mooy génn ne sénégalais dañ maa convoqué bis nangam, dinaa dem wuyu ji. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu préparé wu. Waaw, tant que déggoo leen Ousmane Sonko wax ci lu jëm ci kii boobu noonu, bu leen nekk fii di sonal seen bopp wala di woo kenn pour jéem a xam ndax dëggal wala ma ne lu amul la. Ousmane Sonko buñ ko woowee moom mooy génn leeral nit ñi, dañ maa woo bis nangam, damaa war a dem wuy ji. Kon ñun bu ñu nekk ci ay débat yoo xamante ne sa waay amulu ñu benn njëriñ, yooyu jarul sax di ci woo kenn, jarul di ci woo kenn kenn kenn. Ousmane Sonko bu dee dañ koo convoqué le 3, moom mooy génn wax ak sénégalais yi, parce que xam na ni sénégalais yi ñoo koy protéger, sénégalais ñoom ñooy seeni policier, ñoom ñoo koy aar. Ousmane xam na lu muy def, duñ ko convoqué mu bañ a mu toog bañ a communiquer askan bi. Ñun ñooy policier Ousmane yi, ñun ñooy gendarme Ousmane yi, ñun ñooy garde corps Ousmane yi. Président Kon buñ ko convoqué le 3 bi, moom mooy génn wax, jarul sax ngeen di woo kenn. Ousmane Sonko moom mooy génn ne Sénégalais bis nangam dinaa wuy ji, dañ maa convoqué. Tant que déggoo leen Ousmane Sonko wax dara, na ngeen jàpp ni convocation amul, dara amul. Ñoom ñoo leen bëgg a yóbbu ci beneen sujet, ngeen ci raj wej wej di ci wax rek. Man moom duma fi nekk di woo kenn, duma fi nekk di laaj kenn. Samay bët, samay nopp ci Ousmane Sonko la ne, moom rek lay déglu, duma déglu kenn. Nekk fii di woo fii di woote fële, néew ma ci yooyu. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi fii di suivre président Ousmane Sonko. Lépp luy xew moom dina ko wax. Buñ ko convoqué dina ko wax, buñ ko convoqué wul it dina ko wax. Moom lu tax président Ousmane Sonko ne focus 2024, bu leen nekk ci ay débat yu inutile, xam na ko de. Waaye ñun chaque jour ñoo ngi ca, chaque jour ñoo ngi ci ay wax yu ñàkk fayda, ay wax yu ñu amalul benn njëriñ. Waaw, ay wax yu ñu amalul benn njëriñ, yooyu dañ ko war a dépasser. Ñun dañ ko war a bax, ñu jël suñuy bët teg ko ci kanam. Fu mu ne nii ca kanam lañu war a xool ñun, ci kanam. Waaye le 3 daa war a wuy ji, ngay nekk fii ngay wala ngay tiit wala ngay bañ a nelaw. Barki rasul, man dafa am yenn sénégalais yéen tamit seen bopp yi dafa oyof de trop. Waaye ma ne yéen rek ma laaj leen yéen, Ousmane Sonko moom xam na ne askan bi mooy ñoo koy aar, sénégalais yi ñoo koy aar. Moom ci boppam wax na ko, man tant que askan baa ngi sama ginnaaw, nguur gi munaluma dara. Loolu Ousmane Sonko ko wax, mu ñu dégg ko suñuy nopp ñun ñëpp, mu leer suñuy nopp. Kon nguur googu noonu buñ ko convoqué le 3, président Ousmane Sonko moom ci boppam mooy génn ne ah sénégalais yéen ñii nga xamante ni yéenay samay sécurité, woo nañ ma bis nangam, damaa war a dem wuy ji, comme ni mu ko defee woon bële paase. Bële paase bu ñu waxoon ni daa war a dem bis nangam, bis nangam boobu jot mujjul dem, ñu fomm affaire yi. Boobu moo génn wax sénégalais bis nangam dinaa dem. Pare ci la ñu ne waaye bugguma ngeen topp ma. Sa waay yàpp kenn du ko jox xaj bu xiif de, nga ne ko garde ko, gardel ma yàpp. Xaj bu xiif nga ne ko gardel ma yàpp. Ousmane Sonko buy wuy ji ñun ñëppay génn, Sénégal bi mooy génn. Ñun sécurité Ousmane Sonko yi ñun ñoo war a génn. Du moom moo ñuy ne ñu toog, du moom moo ñuy ne dem leen. Ousmane Sonko suñu yëf la, suñu yëf la. Dafay mel ni nga jënd dàll bu rafet wala yére bu rafet, comme ni nga koy fonkee noonu lañu war, ñun noonu la ñu fonkee Ousmane Sonko. Kon du moom moo ñuy wax ni toog leen wala demal, déedéet. Moom nañu wax rek dañ maa convoqué bis nangam. Waaw, léegi lu ci des moom ñun la, ñun la, parce que ñun ñoo ko soxla. Du moom moo ñu soxla de, mais ñun ñoo ko soxla. Déggoo leen ma de, dama ne leen Ousmane Sonko du moom moo ñu soxla de, dëgg la moom soxla nañu, waaye ñun ñoo ko gën a soxla, ñun ñoo ko gën a soxla, ñun ñoo gën a soxla Ousmane Sonko. Parce que projet bii bu Yàlla defee président Ousmane Sonko falu 2024, ñun dañuy naan alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal développé na, ni réew yëpp développé, ni réew yëpp avancé, Sénégal da daal di avancé. Parce que ñun ñëpp loolu la ñuy xaar, réewu développé, ndaw yi xëy, ñëpp liggéey, ku feebar mun a faju, ku xiif mun a lekk, ku mar mën a naan. Kon président nee na focus 2024, président nee na Na ngeen bañ a dugg ci ay débat yu ñàkk fayda, ñu leen di dugalloo ci ay divertissement yu ñàkk fayda, ñu leen di indi ay sujet yu ñàkk fayda, ngeen ciy dugg di ci wax, di ci weji weji, di ci woote, di ci sonal nit ñi ak woote, di ci fàtt nit ñi ak woote. Sa waay, déglu leen président Ousmane Sonko. Buñ ko convoqué, mooy génn wax ak Sénégalais ne dañ maa convoqué bis nangam, dama war a dem wuy ji. Lu tax ngeen di nekk fii di fëy fëy, di ci wax, kenn ku ne di ci génn di wax? Pour la ñu nekk ci débat boobu nu le 3 daa war a wuy ji, daa war, waaye am na amut. Ma ne bu amoon, président mooy génn wax. Ginnaaw gisoo leen ko mu génn wax, jàpp leen ni amut. Le 3 bu ñuy wax nit ñi ni dañ koo convoqué, loolu lu amul la. Ñoom ñoo leen bugg a génnee ci débat bii ngeen nekk, yóbbu leen ci beneen dimension. Moo tax ñu génn ne leen Ousmane Sonko daa war a wuy ji le 3. Loolu amul de. Bu amoon, président mooy génn leeral Sénégalais. Ginnaaw génnul leeral Sénégal, na ngeen jàpp ne amul. Te tournée am bii, tant ko jeexul, buñ ko joxoon convocation tey, Ousmane Sonko, tant ko tournée nemmeeku tuuram bii jeexul, du dem wuyu ji kenn. Loolu foog mu leer. Kon sama gaay, fii laa yem. Lii laa leen bëggoon wax, wax ni président nee na nañu focus 2024, ñi bañ a nekk ci ay débat yu ñàkk fayda, ay wax yu ñàkk fayda, ay wax yoo xamante ne amaluñu benn njëriñ. Nañ ko ba nekk ci lu l'essentiel bi, ci l'essentiel bi. Ñun foofu la ñu war a toll instant bi nii, jamono ji bi, waaye du toll fa ay woote fële ndax lu ñu wax am na wala amul. Loolu sa waay war nañoo dépasser yooyu. Lii laa am ci lu may wax. Wasalaam.